Jullit yi, gannaaw bu nu sante suñu Boroom subhaanahu wa taala, mi nga xam ne moo bind asamaan ak suuf, loolu ñépp xam nañ ko, waaye li ne ci diggante asamaan ak suuf it moo ko bind, muy loo xam ne boo koy xool day leer ci say gët, ak loo xam ne bala nga ko gis faw nga ngann ko. Ngann mooy fexe ko gis, ndax am na ñooñ seenub gis bu soree duñ ko gis, am na ñoo xam ne bu leen jegee ba ëpp duñu ko gis. Yàlla moomu nag, koo seen mu nekk fi, bu fekkee bi muy ñëw fi la fekk, Yàlla ko fi andi. Bu fekkee dund na ab diir nga door koo gis it, xamal ne Yàlla ko fi andi woon, danga koy soog a gis rek. Waaye ku fi jóge it moo ko fi jële, te kenn ku ci nekk wut na waxtu ak bis bu mu fi war a jóge, du ko yées, du ko ëpp. Yàlla moom it, bu ko kenn wutal fu muy dëkk, mi ngi fépp, di fekk lépp, di gis lépp, di xam lépp, te bu ëllëgee it lépp lay àtte. Nit ñi nag dañ dul waaru, ndax bis bu set Yàlla waar leen. Yàlla moomu nag, noo ngi koy sant bu baax ci gindi gi mu ñu gindi ba boole ñu ci jullit yi. Yàlla na nu dimbale bañ dund ci ba faatu ci, dekk ci pas-pasu lislaam. Di balu xaq ñépp, gannaaw bu ñu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey bal xaq ñépp, yal na nu Yàlla boole jéggal. Suñu fàttalente tey dañu koy tënk ci benn tomb, waaye bala ñu cee agsi, Yàlla moomu ma doon junj na ñun ñépp ñi ngi maase di ko sant ci wan gim ñu wan aw yoon. Démb rek wanaat nañu boppam. Démb bi ñuy samp député yi ñu faloon fan yee, ci lañuy seetloo ne Yàlla rek moo mat a wéeru, moo mat a bàyyee sa mbir, moo ko mat a jàmbat, ndax moo ko mën a faj. Ñooñee ñu faloon ëpp nañ 150, ne ñii ñooy ñi nga xam ne ñoom lañuy jàmbat loo njàmbati réew mi. Waaye bokk yi, la fa feeñ démb, ndax ñooña mën nañoo ànd ak di fajal nit ñi seeni soxla? Am na kenn koo xam ne ku yàggoon foofa la ci barab boobee di fa liggéey. Laata mu fay liggéeyee it, jaar na ci ay liggéeyukaay yu bari, waaye ba ko Yàlla di jël yëguñ ko. Fañ dajee di waxtaan ak a tàmbalee tàccu, yëguñu lu xew. Fa lañ leen waxe ne kooka wàcc na liggéey, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yàlla nag mbiram amul lu muy làmbatu. Li ñuy wax lu daje rek nga xam ne da ko tànt, déedéet. Lu ci ne wutal na ko waxtu ak bis bu mu koy feeñal. Woroom xel yiy nàcc tey amug yëg seen diggante ak seen boroom di ca jàngat. Danañuy gis ci Alquran lu bari: inna fi dalika la ayatan li qawmin yatafakkarun, inna fi dalika la ayatin li qawmin yaqiluun, inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkaruun, inna fi dalika la ayatin li uli nuha. Ñi seen pas-pas di dund nag ñooy yëg lu nekk, ñu yëg ca Yàlla, ndax luy dund mooy yëg. Am na ñoo xam ne bu ñu leen di fajal seeni bëñ, ki leen di fajal bëñ yi danaan leen saa bu mettee rek na nga yëkkati sa loxo, fekk takk nañ ko. Fa muy laal muy metti mooy fay dund ci moom, waaye fa muy laal te du ko yëg, foofa dee na. Ñi seen pas-pas dund nag, ñoom ñépp amut luy ñëw ba jàll te duñ ca jàngat, xalaat ca suñu Borom subhaanahu wa taala. Ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne bu kenn xalaat jëmmi Yàlla ji, waaye nañuy xalaat ci lim bind, Sëriñ bi bind ko ci Mawaahibul Quddus ne xalaat jëm Yàlla sax bokkaale la, waaye del xalaat ci lim bind bu la dara raw. Bokk yi fa ñuy jàmbate njàmbat ya nekk ci benn dëkk muy Ndakaaru, ñu ne ñii lañ fal ngir ñuy jàmbat njàmbat yi. Yàlla na leen Yàlla dimbale nag ba yaakaar bañ a tas ci ñoom. Ñooy daje ku bokkoon ci ñoom ay at, liggéeyee fu nekk diirub 40 at muy liggéey ci réew mi, ñu jekk-jekk ne leen faatu na te yëguñu ko woon, ndax ñoom mën nañuy yëg liy xew fu gën a sori ci réew mi. Ginnaaw ñoo bokk nekk ci biir Ndakaaru te yëguñu ne faatu na, dañ leen ko wax, ñu soog ne tekk. Foofu bataaxal bu fi Yàlla bind ñépp yónnee leen ko, xalaat loo leen ci. Bokk yi, kooke Yàlla na ko Yàlla sëmbatal la yërmandeem, waaye moom dong moo xam moo ko Yàlla fii mu nekk. Te it bokkoon ci majorité amalu ko njariñ fi mu ne nii, bokkoon ci minorité amalu ko njariñ. Ba mu cay nekk mook ñu bari ñu ca nekk looloon, bu ñuy leeral seen ab liggéey ca liggéeyukaay ba, Yàlla la ñañ nekkal lañ koy leeralal ak ña leen yilif. Waaye bis ni ki tey Yàlla lay leeralal lam nekkoon. Yàlla na ko Yàlla teeroo yërmandeem, ndax bari nañu njariñ ci biir réew. Loolu nag dana war a jox bind ña ko fa wuutu ne la kilifa gu tedd waxoon, gu am xam-xam te laabiroon ci xam-xamam, nga xam ne li sëriñ bu mag bi wax ci benn téereem ne lu waay xam ne miig ak moom na patt ak moom ba yóbbaale ko ay daan mën na ko caa fekk, loolu dalu ko woon ci xam-xamam. Fa kullu man bi ilmihi qad baxila fa innahu qabla al mamaati yubtala. Ana lu mu waxoon jëme ko ci ndaje moomee, assemblée boobee? Masoon na leen a wax ne moom Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Ad-Dabbaax, Dabbaax sax li muy gaat nga lu rafet la, mooy kuy nooyal lu dëgëroon. Bu jàppee der mu wow koŋ, daf koy wulli ba mu nooy, mooy Dabbaax. Mosoon naa wax ak député yi ne leen na ngeen fexe ba lu ñu leen indi di leen ko wateloo, ngeen jëkk cee xool seen diggante ak seen boroom. Ki faatu démb te bokkoon ca tàmbali na caa xam na. Bu leen wut lu neex ma Sàmba wala lu neex ma Demba, ndax su ngeen ko ca seetee it ëllëg si biir da ngeen koy layoo ak seen boroom ak seen moroom ya leen ya ko tegoon ci seeni loxo. Wane na ko démb, jékki-jékki na rocceet ku fa yàgg yëngu lool barab ba xam ko mu xam barab ba, ñu jékki-jékki na leen bàyyi ko na leen fa seeni naw dog. Loolu ku ci jëlewu dara na seetaat pas-pasam ndax mi ngi dund wala déet. Moo tax kuy dénk, dénkal Yàlla sa bopp. Soo yoree loo bañ mu yàqu, dénk ko. Soo yoree luy nëbb te kenn bañ kenn xam ko, dénk ko ko, te bu dul noona nga bàyyi ko fa saasa, ndax bu yàggee nit ñi danañ ko xam. Waaye lu baax lépp nag moom dong moo ko mat a dénk, ndax moo koy denc muy yokku. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp ci loolu. Di ndokkeel nag mbooloo mooma mépp, ndax ginnaaw dañoo wax nit ñi leen tànn. Déedéet, ñoo ñëw ni nit ñi tànn leen ñu, ñoo ñëw téye ñu ne nit ñi yan leen ma. Buñ leen yenee nag nit ñi seen jaan wàcc na, ndax yaakaar, ndax jàpp ne kenn ku ci nekk fa mu bàyyi ko su demee dana leen faral ay ronkoñ. Kenn ku nekk fa mu bàyyi ko su demee lu fu mu gis dara lu baax dana ko jël indi ko fa. Yàlla bu yaakaar tas.
Te njëkk a bàyyi xel waxi Cheikh El Hadj Abdoul Aziz jooju mu ne yaa ñu fay wate te di fa àtte jullit yi, mën nañoo dem ba jéggal ku defoon lu ne weng. Duñ fa wate moom lu ñuy reyee nit moom, ndax rey nit nee nañ Yàlla da cee juum, dutu am ci réew mi. Ku def ñu rey ko moom nee nañ Yàlla da cee juum, dutu fi am nee nañ. Waaye nag ginnaaw am nañ doole yi def jéggal ku defoon wu ne weng wengeeral, li ne ci seen loxo lu diis la. Nañuy fexe ba lu ñuy jëli jëme ci jullit yi, ñu seet tikk ca seet seen diggante ak seen boroom, ni ko boroom xam-xam boobu waxe, balañ caa seet luy neex nit ak luy tax ñu yàgg ca place ba. Ndax yàgg-yàgg ca place ba, yaakaaruma ne mën nañu fee gën a yàggati. Ki ma doon junj léegi, 77 ba léegi mi ngi yëngu ci réew mi, réew mi di ko fay. Kenn ku am 50 at ak nangam door faa dem, bu yaakaaree ne dana fa nekkaat 50, 40 at yu mat sëkk, mën naa nax boppam, ndax foofu du fu ñuy dëkk. Kon kii ne Yàlla ne roseet mat naa bàyyi xel lool. Te fi mu toll nii moom dara umpatu ko moom. Loolu wax suñu borom la, suratul Majid. Mu ne ku faatu kumpam dañ, ab gisam ak xamam day bëtt ay miir di jàll, waaye du ko mën a wax kenn. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwagutoon, di tax jullit war a sant Yàlla, la xewoon mbaadu day bëgg a dellu si waat. La xewoon mooy lañ façon baaxutoon, nañ doon dégge kuy wax lu bokkut ak lañ façon, dégg-dégg boobu baaxutoon, fañ jëmoon baaxutoon, lañ jublu ci bëgg faa dem baaxutoon, jikko ci boppam amuñu ko woon. Ba mbooleem li nit di yëngu daj kam. Kon daa mel ne ñu doon dox dong lañ di wax, waaye nit nekku fa woon. Nit nite moo tax ñu di ko wax. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nag, li ci Seydina Jaafar wax ba jamono yooyee ñu xatale woon jullit yi ca Makka, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ndigal ñu gàddaay dem Éthiopie, jëm si Afrique rek. Duma ko tudde Éthiopie, waaye jëm si Afrique. Ndekete yoo yonent bi amoon na yaakaar ci Afrique ba yónnee jullit yu bari nee nañ dem làqu ji Afrique. Kon Afrique yi war nañoo mën a yëkkati seeni mbagg, xam ne yonent bi ci ak nite jaaxle masoon naa am nu muy def gaa yi ba duñu leen faagaagal nit ñëpp bañ jeex. Mu am yaakaar ci Afrique. Loolu nag dañ koy nëbb, ndax Éthiopie mooy Afrique rek. Soo fa demee lu ñu def danga ko xam, ñoo niroo bokk lu ñuy def. Waaye Seydina Jaafar ba mu demee ba àgg, ba muy wax ak buur ba, ñu di ko tuddee an-Najashi, ya manqué woon te lislaam def ko ci war koo def ci jullit yi, da koo lim benn par benn ba mu àgg. Daf ko ne ñun ci ceddo lañ juddu, ci lañ màgg ba toll ni ñu toll. Dañ doon yatt wala ñuy tabax di ko jaamu, muy xërëm, di ko reyal lu nekk. Lu dee ñu lekk ko, lu ñu dikka dee rek ñu lekk ko, ba mu des nit medd. Lu dee bokkut ak lu ñu rend, lu ñu neexit def natil fawaxish. Ak bokk teguñ ko woon fenn, bu la neexee dox ko, bu la neexut nga bàyyi. Dëkkandoo it teguñ ko woon fenn, amut àq juñ ko waroon a ameel. Lu ñu neex jaar fu ñuy neex jaar sàkk ci moom. Ku néew doole it yaa tooñ, ku néew doole moom yaa tooñ, néew doole doyoon na ak tooñ ci jamono yooyu. Te lu way amit bu ko boroom doole gisee ci yow, sañ na koo jël nga ñàkk. Ne ko lenn lii de lenn la ci liñ nekk woon bi yonent bi laata ñëw sallallahu alayhi wa sallam. Mu xamal ñu nag ne yoon woowu du aw yoon. Bam ñu koy wax nag, Su fekkoonte ne ganewul àdduna ci suñ kanam, ñu xam ay waajuram, xamu askanam, xam jikkoom ju rafet, xamuk dëggoom, xamuk amam kóllëre ak bari kersaam ak bari lu muy jomb ak lu muy rus, danañu jaaxal. Waaye yooyu daje ci moom, bu dee dañuy natt nit ci askan, askan wu rafet wi ñuy tiitaroo ñun ci la bokk. Bu dee lu mu la wax lu ne ci moom la, ku ne danga koy jàng ci moom. Su dee kum siqal lu ci nekk yaay des, waaye moom daraam du des, moo xam muy ndénkaan ci alal wala ci ay wax, fenn fa ne fa nga ci yeman fa lay yam. Waaye mbañum rus di bàyyi loo xam ne mën na ko def te kenn du ko gis, mu bàyyi ko, xam ne Yàlla nga koy gis. Bam ñuy woo ci nañ jaamu Yàlla mi nga xam ne kenn la, jurut kenn juru ko, te ne ñukk xërëm yee ñu yoroon te ñu doonoon ko ci suñuy maam ak i maamaat, muy ay doj yu ñett wala bant yu ñett, su waaje wutoon noonu ci jikko danañu jaaxal. Bokk yi nag ci tënk, yooyu jot a tudd ci ay melokaan yu melut nam war a mel ak melokaan yu mel nam war a mel, dafa mel ne dañ fa bëgg na ñukk melokaan yañ war a mel, bëgg a duggaat ca la jiitoon yonent bi. Yàlla na Yàlla musal ca loola. Ndax suñ demee ba yàgg am ku taxaw ne man diw laa gëm, ñu jàpp ne kii ñu bari di wax ne moom lañ gëm moom lay wax, mu ne waxut kooka. Ñu defe ne ka ca topp la, mu ne waxut kooka. Ñu defe ne ka ca topp la, mu ne waxut kooka. Ñu di ko lim ba mu bari, mu ne waxuma ñooñu ñépp. Ñu ne ko koo gëm? Mu ne ka faboon junni ba ci kanam ñépp lakk ko, kooka laa gëm. Gëm ku jël ab junni lakk ko ne xaalis bii baaxut ci yéen, nee na kooka moom la gëm moom. Bokk yi, bu Sénégal yépp ku ne jëloon junni lakk ko, loolu ñaata la ci xaalis? Ñaata teen la mën a gas? Lu xaalis bi bon bon, ñaata teen la mën a gas? Ñaata fajukaay la mën a tabax? Ñaata nit la mën a yët ndox ñu naan ko gannaaw dañoo daa am dëkk yu manqué ndox? Ñaata nit la mën a dimbale ñu toog yaane seeni kër bu ko Sénégal yépp lakkee? Moom moomee daa waroon buy lakk, loolu sax taxumaa jóg, waaye baatub gëm naa diw te du kenn moo ma moo xaw a metti jullit yépp, te kooka du Yàlla, ki ñuy war a gëm du Yàlla. Bokk yi, kooka bu fekkoonte ne da doon bañ ak nooteel dëgg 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 dëgg, lu teewul mu lakk passeport français ba mu yor tàmbalee ca. Lu tax africain yépp ñii di tukki yor passeport Côte d'Ivoire, ñii di yor Mali, ñii di yor Sénégal, ñii di yor Gambie, ñii di yor Ghana wala Bénin wala Togo, mu ne ko fa ñukk jël passeport français ba noppi naan damay xeex ak France te làkki français? Loolu mat naa taxaw seetlu ba xam luy jubluwaay bu ne bu jëloon almet teg ci kaw passeport français ba mu lakk ba jeex, danañ xam ne kii ku bañ France la. Te mu dem ba Bénin, dem ba Ouidah wala mu dem ba Parakou wala Boycon, mu taal passeport bi ne fii laa dëkk. Waaye jël kayitu junne woo xam ne ñun suñ jumaa yu ci bari moo koy tabax, suñ hôpitaux yu bari boo cay dem moom nga yor di ko fajo, suñ ndox mu bari moo koy wëgg, bu ñuy jënd essence di dem ci la ñuy fay. Booy wecc ko téereb xasida moom ngay joxe, mun nañu baaxut. Kooku li mu bëggoon a wax dëgg mat na koo laaj ba xam lan la. Loolu lépp nag li muy junj rek mooy faw am ñoo xam ne dañ leen di solal mbubb mu mel ne suñ mbubb, mën nañuy wax sax suñuy wax, waaye dañuy def ne sibbiru di def. Sibbiru ñi koy faj nee nañ sibbiru la ñuy pikiir nit ki, sibbiru mi ko dal moom la ñuy pikiir nit ki. Su ko defee fu sibbiru jaar mu mën faa jaar, waaye su fa jaaree moom da koy sakk. Sibbiru bu ñëwee du am fu mu jaar, bu yàggee mu jeex. Wolof yi leer la. Kon xaalis bi wala baa bu ci jullit yi sukkandiku jàpp ne lu ñuy am moo leen koy may, wala sukkandiku ci diw Wala ci diw, jàpp ne lu ñuy am moo leen ko war a may. Nañ sukkandiku ci Yàlla. Mag ña ñu jiitu ak ña leen jiitu daanañ faj seen soxla te xamuñu woon xaalis. Xaalis lu ñu dab la. Bu yàggutoo barca barce ak gagale amoon na fi. Barca barce, nattal ko mu nattal la. Nga yor loo xam ne ka yor soow di jaay soxla na ko, nga yor lu mu soxla, ngeen nattalante, ku ne dem. Buñ ñu bëggee wëlbati nañu seen adduna su jag, te adduna su jag ca la àllaaxira di jege, ci xaalis sàngam lay aju. Jullit yi sax waruñoo xool xaalis far, dañ ko war a wan gannaaw, xam ne seytaane da cay jaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla doon wax ne bul fab sa mbir di ko wékk ci kenn kuy dund. Genn kilifa daan ko misaal ci ne kuy soj ak a wér, ndax su mbir dëgmalee moo xam ne Yàllaa ko dogal mu war a ñëw ci yéen, su ngeen àndandoo woon taxaw ci mbedd mi sax du tee mu dikk. Waaye lu fi war a jóge, su ngeen àndandoo yéen ñépp, ku nekk yor dara war ko fa jëlee, su Yàlla àndu du fi jóge. Loolu réew mu mag mu ñuy wax États-Unis d'Amérique xam na ci dara fan yii rek, xawma nuñ koy tuddee, waaye Yàllaa fa jaar rek, moo fa wane dooleem tuuti ci kàttanam. Réew moo xam ne ñépp a leen ragal, kuñ tëkku nga tiit, kuñ bëgg a xañ mën nañ laa xañ, nee nañ kuñ bëgg nga bari le mën nañu fexe ba nga bari le. Benn bis ñu xëy ne dëkkub 5 million ngi nit génn leen, ndax xamuñu nu ngeen def ba mucc bu ngeen génn dëkk bi. Ñu ne lu ñuy moytu, mu ne tabian, merum nature bi. Nature boo ko déggee rek Yàlla lañ bëgg a wax, waaye dañoo bëgg wax baatub Yàlla. Mooy ngelaw loo xam ne du bàyyi dara lu muy romb, du bàyyi fenn, du bàyyi garab, du bàyyi kër, du bàyyi usine. 5 million ngi nit bu ñu bëggee génn ab dëkk, fu ñuy jëm? Fu Yàlla nekkul. Suñ leen ne woon toog leen ca jàpp ci Yàlla, Yàlla mën na leen a musal, waaye dañu leen daw leen, defe ne daw moo leen di musal. Innal mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. Kon jullit bi am wërsëgu gis lu leer nañ, muy Yàlla mooy joxe mooy xañe, na wéeru ci Yàlla moom. Bu mu faale ku koy xëpp, bu mu faale ku koy xupp. Loolu waxi Sëñ Tuubaa la. Nee na woon ñii ma àndal danañu jëflanteeg yow ci ñetti yëf. Danañu jël gànnaay, léeg-léeg sax moom la ñuy mujje, waaye dañ lay jéem a xupp, yor gànnaay nga të, way deng ci la nga nekk. Ñu fab alal bëgg la ko leel, ndax wolof day wax ne ku log log loggal nga të, mu bëgg jaar ci sa kaw jëmm nag. Nee na su boobaa bu leen ko nangu, suñ leen di daaneel it gànnaay na fekk ngeen yor ko ci seen loxo, daanuwaale ak moom. Muy fulla ju mat sëkk. Ma la yanfauka wala yadurruk, fa in faalta fa innaka idan min alzalimin. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yashaau min ibadihi wa huwa algafuru rahim. Ginnaaw nag moom la yonent bi, moom la Yàlla wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak lim toll ak lim yor ci waajtaay. Xamoon na ni léeg-léeg nit bu ko ak nit dikkalee, alal mën na ko yóbbu, wala ab jay yóbbu ko. Ab jay, xëpp ak xupp, xëpp moom ab jay da ciy bokk. Yaway lii, yaway laa, yaway lii, yaway laa. Jaar naa ci léegi bi may tàmbali. Ku ñuy tàcc ba mu yàgg ñu tëral ko mu ne laaj, munta dàq weñ bu koy dal, munut ni fii tàng na, lu wax ja bari bari danaa nemm, munut ne ndox mi ngeen may sange sedd na, munut ne tàng na ba ëpp, munut ne ci diw bokk wala bu ci diw bokk. Allahu akbar. Yàlla rek mooy waaja. Su fekkee ku ñuy naw dañ naan mooy waaja, Yàlla lay doon. Suñ naan moom la, jublu ci ponkal mi kenn mënul dara, Yàlla lay doon. Su dee ki tëlewul dara, moom lay doon. Su dee ku dul jeexal dara, moom lay doon. Ku wéeru ci moom nag kenn du la mën a daaneel. Ñii bay nii rek xam nañ ci dara. Da ngay dégg ñuy laaj aw jiwu, Waaye kiy joxew jiw su la ko dee joxe, jox la ko dong la cay man. Xamul nu suuf seeg ndox mi di def bam sax. Waaye kii bay mooy def am tooba, wàqi, sànni, xamul nu mu tëdd, daa jaaxaan ak dafa taxaw ak nu muy def ba war a sax, loolu rek la ci am. Ñii ji nag ñépp a ci am, ñii ji kaaneeg, ñii ji suukar ak ñii ji ceeb ak dugub ak lépp, mu taw mel ndoxam ne lépp sax ñor, kooku moom la. Keneen ku fi mën a nekk, luñ ko tudd tudd ak luñ ko naw naw, bi mu fiy laata ñëw fekk na subhanahu wa taala nekk fi lu yàgg. Moom moomu li mu fiy nekk lu tuuti lay doon ci li fi àdduna nekkoon. Dana fi jóge lu yàgg, àdduna nekk fi lu ëpp li mu fi nekk moom, te li mu fi nekk ku si diggante bu gàtt lay man. Allahu allazi xalaqakum min da'f. Nit ki buy ñëw du man dara, dañ koy for. Da ngay dégg ñu naan diwa ko for, kon daa wadd, wàccalul boppam ca peluwul. Mu tàmbali ñu di ko wan fi lekkukaay gi nekk rek, li muy lekk dañ ko koy saxal képp, maanu ca Yàlla leen cay wuutu, moo koy xamal ne ko da ngaa war a manque mu dikk. Bu tooyalee rek duutu, bu doyalee si duutu manque, kenn du jàngal nit kenn suur. Ba mu yàgg nga jékki-jékki xëy gis ko muy toog, nga gis ko muy raam, ba mu yàgg mu ne ñokket di daanu, ba yàgg mu ne sempet di dem yoonam, ba mu yàgg wóom yi tàmbalee bañ, mu dox jëmaat ci fa mu tàmbalee woon, ba mu yàgg muy laaj ndax reer na wala reerul. Bu dee ci kaw gi dañ koy taqalal cere ci jëbi rek, ci sikkim bi rek, mu làmb ne wax ngeen dëgg de, dutu xàmmee xiif ak rek. Bokk yi diggante bi ñuy dox ay soxlaam ba muy agsi foofu, bu fi wóoloo kenn wala mu yaakaar fi kenn ku dul Yàlla, mën naa indi jafe-jafe sax kam yi wóolu wala mu di ko yaakaar te du Yàlla. Ndax Yàlla dana ko taaj bu ëllëgee ne ko ndax kii yaag moom woon démb? Mu ne déedéet, man koy tëluma kenn, yow rek la, yow rek la. Su boobaa wax amatu fa, amatu njariñ. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu ci pakk seytaan. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.